Ma boy, man ku am fit rek laay bëgg, ku am fit rek laay bëgg. Dama bëgg nag, am na loolu wayaloon ñu gagné Coupe d'Afrique, dañu nekkaat si yoon di dem pour war a gagné Coupe du monde te bëgg ko. Sa lamine bi wóor na ma barke gi si te sa lamine bi barke bi si jot moom mooy dem suñu tànk yi. Je suis au cœur de l'action ndax équipe nationale fépp ma ànd ak ñoom si bis bi, si hôtel bi, si fépp, yow say woy la ñuy déglu. Moo tax man la boy boy, bul tiit, bul ragal, bul dégg tamit waxu noonu, parce que comme football la, yoon bi métti na lool, mais nag ñi ëpp fit rek ñooy nekk si kanam. Et je te souhaite, ma boy, je te souhaite carrière bu kenn mësul am ci woy, yàlla na ko Yàlla def.